Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellusiwaat ak yéen rek ci jotaay ñi amal ci bis bu ni mel, muy conseil aux femmes, ay laay biir ñuy jël jëmale ko suñu mbokku jigéen ñi. Loolu nag la chaque am na cosaan, ndax yonente bi alayhi salatu wasalaam moo ne ad diinu nasiha, ad diinu nasiha, ad diinu nasiha, diine laayante biir la. Moo tax laayante biir ba xam dañuy wax ne fi mu bàyyi ko mooy laab biir, mooy yow sa biir dafa laab, dafa set. Kon loolu nekk ci yow nag da nga koy génne jëmale ko ci keneen. Loolu mooy laayante biir. Loolu moom la borom bi subhanahu wa taala waxoon ni wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Te loolu dafa bokk ci dimbalante ci ragal Yàlla subhanahu wa taala. Te Yàlla mun na ngeen dimbalante ci ragal Yàlla, dimbalante ci mbaax, waaye bu leen dimbalante ci bakkaar ak dimbalante ci jalgati, maam def naka sudul noonu. Kon bu ko defee li nga xamante ne tey moom lañ bëgg indi muy lenn ci ay conseil ba ci njëkk moom mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Waxoon nañ ci jotaay bi ñu mujjee def, doon nañ bëgg a ñëw yeggali li nga xamante ne mooy xam-xam ak la ci aju, waaye xam naa dañ koy puuso beneen jotaay, bu ko defee temps bi gën a mat, ndax tey xaw nañ tardé tuuti. Kon bu ko defee lii ay conseil la yoo xamante ni général la. Bi njëkk mooy ragal borom bi subhanahu wa taala ci mboolem situation yi, ndax ragal Yàlla, Yàlla daf ko dénk nit ñi, bal daf ko dénk yonente bi alayhi salaam, yaa ayyuhan nabi ittaqillah. Kon Yàlla bu fekkee day dénk yonente bi ragal Yàlla, te mooy ki gën a ragal Yàlla ci li nga xam mooy mbindeef yi, kon keneen ku dul moom taxul ñuy wax. Kon borom bi dafa dénk nit ñi ñu ragal borom bi subhanahu wa taala. Ragal Yàlla nag nekkul lenn lu dul taxaw ci li Yàlla bëgg, bàyyi li nga xamante ne mooy li borom bi subhanahu wa taala tere. Te loolu day tegtale ni yow nit ki da nga bëgg borom bi subhanahu wa taala, ndax bëgg nekkul lenn lu dul nga topp la nga bëgg, nga topp ko. Kon ki bëgg borom bi subhanahu wa taala, kooku vraiment dafa war a topp Yàlla subhanahu wa taala, tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Bal ki bëgg Yàlla dafa war a topp sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam, ndax Yàlla moo ñu ko topploo, atiu Allah wa atiu rasul. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ni qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Bu fekkee ni da ngeen di woote woon da ngeen ne bëgg Yàlla, na ngeen ma topp. Kan la ñuy topp? Mooy sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam. Kon loolu mooy ragal borom bi subhanahu wa taala, rawatina ci ki nga xamante ni moom mooy jigéen. Te comme niñ ko waxee woon, moom bu baaxee rek société baax, kon moo gën a yell ci li nga xamante ni mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye du yem ci ragal Yàlla googu, déedéet, mais daf ciy sax li ñuy tuddee al istiqaama. Al istiqaama, mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ni mooy ñoom baxtalu lépp loo gis, maam nit ki, maam lépp loo yëkkati nga sax ci, parce que sax moo am solo de. Waaye tàmbali dara wax dëgg Yàlla te continuer woo ko amul benn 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 njëriñ. Kon lépp loo xam yaa ngi koy def ci lu baax, muy góor muy jigéen rawatina, na nga fexe jéem a sax ci loolu. Moo tax Yàlla loolu la dénk ni inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu. Yàlla mu ne ñi nga xamante ne nee nañ Yàlla mooy seen borom. Xam nga boo nee rabbuna allah, suñ borom mooy Yàlla, kon yow reconnaître nga ni Yàlla moo la moom. Kon Yàlla bu fekkee moo la moom, mooy sa sang, kon yow jaamam nga, kon lépp loo xamante ni danga daf ko neex da nga ci war a nekk. Rabbuna allah loolu lay tekki. Yàlla mu nag summa staqaamu, topp na ngeen sax ci loolu ngeen wax. Kon yow mi nga xamante ne yaa ni borom bi mooy subhanahu wa taala, mooy sa Yàlla, mooy ki nga war a jaamu, mooy ki la moom. Kon lépp looy def rek ci lu baax dañ ca war a sax. Summa staqaamu. Tey nag ñi woote woon ni Yàlla mooy seen borom bari na, ñi woote woon dañuy def lu baax bari na, mais ndax dinañ sax ci loolu? Te Yàlla nag loolu la bëgg, mooy sax ci mbir. Moo tax mu ne woon wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen dee mukk lu dul li ngeen woote woo te mooy lislaam, te mooy jébbal sa bopp Yàlla, na ngeen sax ci loolu, na ngeen sax ci loolu ba dee dikkal leen. Résultat ba mooy lan? Ki sax ci loolu mu ni tatanazzalu alayhimul malaika. Bu ñu demee bay sukuraat di waaj génn àdduna, ay malaaka yërmande dañuy wàcc di leen bégal, naan leen allaa taxaafu wala tahzanu, bu leen am loo leen di ragal, bu leen am benn njàqare. Maam fële ngeen jëm te muy àllaaxira, bu leen fa am loo leen di ragal. Waaye ñi ngeen bàyyi seen ginnaaw, Yàlla moo leen koy sàmmal. Wala tahzanu, bu leen am benn njàqare. Loolu ñi ko am, muy góor muy jigéen, rawatina jigéen, mooy ñi nga xamante ni dañu nekk ci lu baax ba pare sax ci ba dee dikkal leen. Ay malaaka yërmande dañuy wàcc di leen bégal. Moo tax aaya bi lam ci teg mooy wa abshiru bil janna. Malaaka yi dañ leen di bégal, naan leen bég leen, Yàlla dina leen tabbal ajjana ji nga xamante ni kuntum tuadun, moom lañ leen doon dikk, moom lañ leen doon dikk. Kon foofu la ci am solo mooy rawatina jigéen mu ragal Yàlla, waaye tamit sax ci li nga xamante ni mooy loolu ragal Yàlla. Léegi nag li ci ëpp solo mooy naka la ñuy saxee ci loolu. Kon loolu mooy li jar a bàyyi xel. Bu ko defee kon dañuy gis ni li nga xamante ne mooy ragal Yàlla lu am solo la, sax ci tamit dafa nekk lu am solo. Waaye nit ki mën na laaj yan moyen wala yan cause, yan mbir ñooy tax wala ñooy dimbal nit ki ba mu mën a sax ci li nga xamante ni mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala, wala def lu baax d'une manière générale, parce que lu baax dafa bari. Lu baax mooy jaamu Yàlla, mooy lépp lu Yàlla bëgg lu baax la.
Lépp lu Yàlla bëgg. Jaamu Yàlla, comme niñ ko waxee, yemul ci julli rek, yemul ci li nga xamante ni mooy koor rek, yemul ci li nga xamante ni mooy joxe azaka, aj Makka. Déedéet, jaamu Yàlla gën na yaatu lool. Jaamu Yàlla mooy lépp lu Yàlla bëgg. Dafa am nag li nga xamante ni mooy ay degré la. Am na la ca gën a fort te mooy tawxiid. Julli topp ca, la ca topp topp, la ca topp topp ca, la ca topp topp ca. Kon liñ bëgg wax foofu mooy jaamu Yàlla gën naa yaat tey comme nit ñi niñ ko jàppee. Moo tax foofu dina wax benn mbir bu am solo, rawatina ci mbokku jigéen ñi, ñu bañ a di xeebante suñu biir. Kenn warta xeebante suñu biir, muy ci góor ñi, muy ci jigéen. Lu tax? Parce que am na ñoo xamante ne tey wax dëgg Yàlla, Yàlla daf leen ubbee ci benn côté, nattoo seen moroom loolu ba du ko def, waaye ubbee na leen tamit ñoom ci beneen côté. Par exemple, am na ñoo xamante ne tey borom bi daf leen a ubbee ci côté koor, kooru sunna, ñu koy def macha Allah, di woor alxames, di woor li nga xamante ne mooy lundi, di woor li nga xamante ne sax mooy siyaamu Daawud. Kooku amaana Yàlla foofu la ko ubbil, defal ko ci tawfiq. Kon loolu wërsëg la. Keneen nga gis beneen mbokk boo xamante ne Yàlla ubbil ko foofu, moom fi mu ko ubbil mooy par exemple jug guddi di julli. Te pourtant ku njëkk nga xam mooy da def koor, amaana moom du julli guddi, waaye keneen ki moom Yàlla mi ngi ko ubbil ci li nga xam mooy jug di julli guddi. Lu bon bon dina ci def li nga xamante ne mooy ñaar rakka ci guddi gi. Waaw, maam du tëdd mukk wala du nelaw mukk bay yeewu lu dul jug na def li nga xamante ne mooy ñaar rakka. Amaana ka nga xamante ne mooy woor kooku mënu ko. Am na koo xamante ne ubbiluñ ko foofu yépp, moom ci liñ ko ubbil mooy di dox ci faj aajo nit ñi, di yittewoo seeni mbir, di ko toppatoo, di leen génne ci ay njàqare, di dox seeni aajo. Te loolu jaamu Yàlla yi gën a rëy ci la bokk. Moo tax yonent bi ne woon: man nafasa an mu'min kurbatan min kurabi dunya nafasa Allah anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama. Képp ku teggil sa mbokk jullit ak njàqare fii ci àdduna, ëllëg Yàlla teggil la njàqare. Waaw, doon wax ni ki nga xamante ni wax dëgg day dox ci aajo nit ñi, kooku Yàlla subhanahu wa taala day faj li nga xamante ne mooy aajoom. Am na ñoo xamante ni ci côté bu la leen ubbil, amaana nga gis leen tey wax dëgg Yàlla duñu woor wooru sunna yi wala duñu jug guddi julli, da ngay def nag seen farata, waaye ci côté bi leen Yàlla ubbil mooy côté bi nga xam mooy faj aajo nit ñi. Am na koo xamante ne déet, ci leneen lañ ko ubbil moom. Kon li ñu bëgg a wax foofu rek mooy Ibnu Qayyim dafa wax lu am solo, mooy li nga xamante ne mooy wërsëg ni ko Yàlla di séddalee muy wuute, noonu la Yàlla séddalee li nga xamante mooy lu baax. Kon kenn parfait wul ba nga xamante mën na boole lépp, dajal lépp, déedéet. Kon loolu liñ ciy jàngee mooy góorgóorlu baax a baax, kenn bañ a xeeb li nga xamante ne sa moroom moom lay def, waaye nekkal ci la nga nekk. Boo jàppee ne lu baax la, ngay ñaanal sa mbokku jullit Yàlla saxal ko ci loolu, dimbali ko ci loolu ba mu koy pratiquer. Loolu mooy taxawaay bi nga xamante ne jullit war na ko am, muy góor muy jigéen. Waaye nag taxawaay bi mu wartaam mooy nga nekk ci lu baax, jàpp ne comme keneen nekku ci, yaa ko gën. Bu ko defee nga koy xoolee benn bët bi li ñu tuddee bëtu isdira, mooy xeebeel. Loolu bokk na ci mbir yi nga xamante ne yu jara maytaliku la. Kon li ñu bëggoon wax rek mooy ni nga xamante ne day dimbali doomu aadama ngir mu sax ci li nga xamante ni mooy mbaax. Bi ci njëkk mooy di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Naam, ak moo am solo. Yenn saa yi nit jàpp ni moom mën na def ay pexeem yoo xamante ne yu nose la ba sax ci li nga xam mooy njub, te fekk day fàtte ñaan. Ñaan ana lan moo xam amul lenn loo xamante ni tey tëna ñaan. Ay mbir yu bari tey, problème yu fasu yu tënku lépp, ñaan daf koy dindi. Kon ñaan lu am solo, parce que jaamu Yàlla, Yàlla daf ko bëgg. Nee na: wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da ida da'an. Kon falyastajibu li wa liyuminu bi la'allahum yarshudun. Kon ñaan jaamu Yàlla la, Yàlla daf ko bëgg. Moo tax nit ki di kar, war a kar ci jamono yi nga xamante ne ci la ñuy nangoo ñaan ak soxla boo mënti am, moo xam diggante bu ñu noddee ba ñuy liqaam, wala digg bi nga xamante ne sujjóot nga. Tax yonent bi doon wax ne boo leen sujjóotee dee leen bari loo leen di ñaan, parce que fi ngeen di gën a jege seen borom subhanahu wa taala. Ni ki noonu tamit taaye bu mujj bi laataa nga sëlmal, foofu palaasu nangu ñaan la. Ni ki noonu tamit xaaju guddi gi, bu fekkee ñetteelu xaaju mujj bi, borom bi day wàcc ba ci premier asamaan. Kon lépp loo am ci soxla, na nga fexe wax dëgg Yàlla ba heure boobu boo ci mën a jóg, même fekkee ñaar rakka la sax, nga ñaan borom bi subhanahu wa taala. Kon ak ajjuma tamit, jour ajjuma, li nga xamante ne mooy diggante tàkkusaan ba jant bi so, foofu tamit waxtu nangu ñaan la. Liñ bëgg a wax foofu mooy wax dëgg Yàlla jullit warta sàgganee li nga xamante ne mooy ñaan. Kon ñaan dafa bokk ci cause yi nga xamante ni ñooy yi ëpp solo ci nit ki sax ci njub. Naam, moo tax ñun ñëpp dañuy jàng fatiha bis bu nekk di wax lan? Ihdina sirata al mustaqim. Yàlla, Yàlla nga ñu teg ci yoonu njub. Yàlla boo tegee ci yoonu njub, wax dëgg Yàlla deseeltu la dara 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 dara. Naam, Yàlla kum teg ci yoonu njub, wax dëgg Yàlla màng nga yiw àdduna ak yiw alaxira. Kon li njëkk ci li nga xamante ne mooy ci nit ki ni muy saxee ci dëgg, parce que loolu mooy dem sax moo am solo. Tey ana ñaata nit tey ñoo soobu ci biir génnaat ci, ban njariñ la am? Amul benn njariñ. Kon sax moo am solo. Sax boobu nag dafa aajowoo nga xam yan cause wala ci yan yoon ngay jaar pour sax. Ba ca njëkk Mooy di ñaan borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ñuy julli saa su nekk di wax ihdina sirat al mustaqim, ihdina sirat al mustaqim. Yàlla Yàlla nga ñu teg ci yoonu njub, yoonu boo xamante ne du yoonu juif, du yoonu chrétien yi, maanaam du yoonu ñu réer, du yoonu tamit ñi nga xam dañoo topp seen li nga xam mooy bànneex bakkan, xam dëgg pare teg seen tànk. Kon nañuy bari luy ñaan. Kon loolu bokk na ci mbir yi nga xamante day tax Yàlla saxal jaam bi borom bi subhanahu wa taala. Bokk na tamit ci mbir yi nga xamante ni day tax jaam bi borom bi subhanahu wa taala defal ko tawfiq mu am sax, mooy li nga xamante ni mooy bañ a gàttañlu, waaye tam bañ a ëppal. Parce que gàttañlu ak ëppal loolu daf lay yóbbee ba tax nga génn ci li nga xamante ne mooy la nga nekkoon. Ana ñaata tey ñoo ëppal ëppal dem ba yóbbee leen ñu daal di leen teengal taral lool ba mujj génn ci li nga xamante ne mooy lañ nekkoon. Wala tamit gàttañlu tamit sàggan, loolu tamit dara baaxu ci. Moo tax Yàlla dafa ne woon wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'u, maanaam yoon bu jub bii nga xam dafa digg doomu, dafa tëru ci li nga xamante mooy ay ndëslaay, nee na na ngeen ko topp. Wala tattabi'u subul fa tafarraqa bikum an sabili, bu leen topp li nga xamante ne yeneen yoon yi la. Kon topp yeneen yoon, benn mu nekk ak gàttañ wala mu nekk li nga xamante ne mooy ëppal, kon yépp dañ ko tere. Kon borom bi subhanahu wa taala mi ngi orienté jaami di leen dig li nga xamante mooy ñu sax ci diina Yàlla ji. Loolu nan lañ koy defee? Mooy bañ a ëppal, bañ a gàttañ. Wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subul fa tafarraqa bikum an sabili. Kon jaam bi day góorgóorlu ba lépp lu muy def mu bañ cee ëppal, waaye te mu bañ cee gàttañ. Kon lépp dañ ko tere. L'islam diine digg doomu la. Digg doomu la bu ñu ko waxee, comme ñu bëri dañ ko jàppee bu fekkee ñaari nit wuute nañ ñu xool li gën a digg doomu jël ko. Déedéet, digg doomu mooy lu ak maandute ak lu tegu ci tànneef. Ndax borom bi subhanahu wa taala dafa tànn xeet bi ba pare daal leen digal ñuy dox ci li nga xamante ne mooy maandu. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon dafa bokk ci liy dimbali jaam bi ngir mu sax ci diine Yàlla subhanahu wa taala mooy mu bañ a ëppal, waaye tam bañ a gàttañlu. Lépp loo xam mi ngi koy def mu def ko ci li nga xamante ne ci lu lalu ci ay ndëslaay, preuve, ndax ndëslaay tegtal na ko mu def, ndax ndëslaay tere na ko mu daal di bàyyi. Bokk na ci mbir yi nga xamante ni day dimbali doomu aadama ngir mu sax ci li nga xamante ne mooy dëgg, mooy ngoy ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax mbokk yi, tey gis ngeen ay kuréel yu bari ñi ngi woote woon naan ñoom alquraaniyuun lañ, mooy duñ jël njàngale yonent bi alayhi salaam. Lu tax? Parce que ñu ni alquran mooy téere bi wér, ama ahadis yi amaana lu ci wér, amaana lu ci wérul, bal sax dem nañ ba yegg ni dara wéru ci. Te loolu la chaque ni ak ndofte la, waaye weddi li nga xamante ni mooy sax réalité la. Parce que ñoom boo xoolee tey bàyyil sunna, mais ñi ñu bëri ci ñoom dañoo jàng, tey dañoo jàng nasaraan, jàng nañ jàng ba am ba nekk ay li nga xamante mooy ay médecin, jàng médecine, jàng yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi nga xamante ni xam-xam boobu muy médecine wala xam-xam boobu muy beneen xam, loolu fan la jógee? Fan la jógee? Dañoo jeg créé ko wala am ñu ko xamoon muy toftalante ba yegg si ñun. Bu fekkoon loolu la rek ñu ni kon loolu kenn reconnaître ko, kon ñoom dinañ weddi lépp loo xamante ni xam-xam la. Parce que xam-xam ahadis fi mu jaar ba egg si ñun, ni ngi doon tam xam-xam médecine wala yeneen xam-xam foofu la jaar ba egg si ñoom. Kon ñoom la ñuy wax waxi dof la. Moo tax képp koo xamante ne Yàlla defal la tawfiq daf lay sori li nga xamante ne mooy sunna Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam. Kon tamassuk bi sunna, mooy ci sunna yonente bi salaam, bokk na ci liy saxal nit ki. Moo tax yonente bi salaam dénkoon ko li nga xamante ne mooy jaami ni leen alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa rachidin almahdiyin, tamassaku biha wa addu alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathat al umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Ni maa ngi leen di dénk ngeen ngoy ci sama sunna ak sama sunna xalifa yu jubi, mooy Abubakar, Omar, Uthman, Ali. Naam, ngeen ci ngoy, bal na ngeen ko ŋànk ak seeni dëgëj, mooy bëñ ya nga xam ñoo nekk ci ginnaaw. Lu tax? Parce que Ibnu Rajab leeral na ni mujjug jamono dina ñëw, nit ñi dañuy yëngatu ci sunna, maam këf leen ci day yomb, yóbbu leen ci ay bidaa. Moo tax yonent bi ne wa iyyakum wa muhdathatil umur, na ngeen maytandiku lépp luñ sos, fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalala. Kon yonent bi loolu la wax ni lépp luñ sos bidaa te bépp bidaa réer la. Kon bokk na ci nit ki li koy dimbali ngir mu sax mooy mu daal di fonk njàngale Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam. Bokkoon tamit ci dimbali nit ki mu sax mooy bari lu muy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Naam, dhikrullah ak am solo. Moo tax yonent bi waaj ñëwee daf ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillah, laa yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillah, sa làmmiñ bu mu dañ di tooy ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Ibnu Abbas doon wax ni alcheytaanu jaathim ala qalbi ibni aadama, seytaane dafa nongu ci li nga xamante mooy xolu doomu aadama, ni fa faax toog. Fa ida saha, bu fekkee ni moom sàggan na, wa gafala, mu sàggan, kon nee na waswasa mu daal koy jax-jaxal, comme ni ko Yàlla waxee woon rek. Waaw, yuwaswisu fi suduri naas, moom seytaan, min al jinnati wan naas. Kon doomu aadama seytaan danaan faax ci xolam, comme ni ko Ibnu Abbas leerlee. Bu fekkee ni sàggan na tudd Yàlla rek, nee na mu daal koy jax-jaxal. Wa ida dakara Allah xanas. Waaw, Bu fekkee nag tudd na Yàlla rek mu nëbbatu, alxannaas, gis nga day nëbbatu. Kon la ñu bëgg a wax mooy kon tudd Yàlla subhanahu wa taala daf lay sori li nga xamante mooy seytaan, ndax boo xoolee seytaan lépp lu doomu aadama def à cause moom mooy ko tabbil ci naka su dul noonu. Kon tudd Yàlla subhanahu day dàq li nga xamante ni mooy seytaane. Kon jaam bi na bari lu muy tudd borom bi subhanahu wa taala, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, wala subhanallah bihamdi subhanallah azim, wala li nga xamante ne mooy la ilaha illallah, wala tudd Yàlla yi nga xamante ne sax na. Kon loolu bokk na ci liy dimbali jaam bi ngir mu daal di sax ci li nga xamante ne mooy diine borom bi subhanahu wa taala. Bokk na tamit ci li ëpp solo rawatina ci jamono ji ci jigéen, mooy lii tax nit ki mën a sax ci diine Yàlla ji, mooy sax ci ragal Yàlla, mooy muñ. Muñ ci diine Yàlla ji aka moo metti, waaye nag ku ko Yàlla yombala mu nekk lu yomb. Mbokk yi, mooy ci sa diine di ko dund, rawatina jigéen. Jëlal exemple tey jigéen nga xam dafa muur ay cëram ba mat sëkk, sol lu yaa, sol loo xamante ne wax dëgg Yàlla borom bi subhanahu wa taala la ci sóoraale, ndax moo ko digal, moom la ciy bàyyi xel. Muur li nga xamante ne mooy boppam, muur ñiy muur kanam, muur seen kanam. Wax dëgg Yàlla loolu nekkul loo xam lu yomb la, moo xam ci jamono tàngaay la, moo xam ci jamono dul tàngaay la. Kon loolu ñu def rek wax dëgg Yàlla nekkul loo xam lu yomb la. Moo tax loolu ak nattu daf cee nekk, imtixaan mooy test jaam bi ndax gëm na. Kon loolu nekkul lu yomb. La la ciy dimbal nag mooy nga muñ. Kon da ngay muñ ci topp Yàlla, di muñ tamit ci mooy Yàlla yi nga bàyyi ko, parce que bakkan jàmm rek la bëgg ak bànneex. Waaye tamit muñ ci li nga xamante ne mooy dogalu borom bi subhanahu wa taala yi muy dogal. Kon yépp da nga cee war a muñ. Moo tax Yonent bi sa waxoon na ko, nee na inna min waraikum ayyaam as-sabr, jamono dina ñëw, am na ay fan yu ñëw seen kanam. Wallahi Yonent bi waxoon na ne as-sabru fihi mithla qabd ala al-jamr, nee na muñ ci dafa mel ni ku ngëb xal, xal boo koy ngëb di ko sànni parce que dafa tàng, mënoo ko téye. Moo tax Yonent bi sa waxoon ni bis dina ñëw, jamono dina ñëw, ay fan a ngi ñëw yoo xamante ni kii ngoy ci diineem. Xoolal jamono ji rek tey, kuy ngoy ci diineem, rawatina jigéen, dañ lay saboter, di la diaboliser. Am na place yoo xam sax da nga fay rusa dem, doo fa mën a dem ngir lan? Liñ lay xoolee, bët biñ lay xoolee. Te pourtant diine Yàlla ngay pratiquer. Loolu moo lay wan ne kon ñun dañoo nekk ci jamono yu tumranke. Wallahu almustaan wa alayhi tuklaan, wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali, ci moom la ñuy wakkiilu. Bu ko defee kon dañuy gis ni jamono ji jamono yi fitna la, rawatina ci nga xamante mooy jigéen. Amaana place yu bët tey dafa mën dem ngir bët biñ koy xoolee. Waaye loolu lépp Yonent bi waxoon na ni kon jamono dina ñëw ku ngëpp diineem fonk ko di ko dund day mel ni ku ngëpp ci xal. Lu ne di nga ko dégg, waaye nag da ngay muñ. Moo tax ci la waxoon lu am solo lu jar a bàyyi xel, nee na woon lil aamili fiikum ajru 50 rajulan yaamaluuna mithla amali. Allahu akbar. Ci benn riwaaya ajru 50 min sahabati rasulillah sallam, minkum la wax, minkum yéen saxaaba yi, ni jamono dina ñëw ñooñu nga xam ñooy seen diine dinañ am yooluk 50 saxaaba. La ilaha illa. Kon loolu mooy tegtale ni hadith bi ni Abu Uthman as-Sabuni wala yenn borom xam ci salaf dañ doon dogu ni seen jamono lañ ci namm. Loolu ay cinquième siècle ak yu mel noonu. Kon tey ñu ngi ci ñaata siècle? Kon du doy waar la. Waaw, kon dañ doon dogalu ñoom loolu seen jamono lañ ci namm ngir fitna yi fa nekkoon. Kon tey jamono ji nga xamante ni kon wax dëgg Yàlla fitna yi ci la gën a tasaaroo, kon lan lañ war a wax? Kon bokk na ci li dimbal nit ki mooy muñ ci li muy topp Yàlla, waaye rawatina jigéen muñ tamit ci mooy Yàlla yi sori ko ba kanam, waaye tamit muñ ci li nga xam mooy dogalu Yàlla yi subhanahu wa taala, mu muñ ko dat koy dékku. Ni ki tam bokk na ci loolu nga xamante ni mooy dimbal nit ki mu sax mooy muy muslu tamit ci li nga xamante mooy fitan, te muslu ci fitan. Naam, fitan dañ ci mus, Yàlla nga musal ci fitan. Ma zahara minha wa batan, ci li feeñ ci li nëbb. Moo tax Yonent bi salaam dénkoon na xeetam ni leen taawadu billahi min al fitan, dee leen muslu Yàlla ci muslu leen ci fitan. Fitan mu ngi waxee rek mooy ak nattu. Waaw, mën na nekk lu ne nag, mu ne mën na nekk. Kon na ngeen muslu ci fitan, ci li feeñ ak ci li nga xamante ni mooy li nëbb. Loolu bokk na ci li dimbal nit ki tamit Yàlla dat koy musal, parce que comme ni ñu ko waxoon, ñaan jaamu Yàlla, kon Yàlla dafa bëgg koy ñaan. Bokk na ci loolu tamit mooy di bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala, di sàmm Yàlla subhanahu wa taala, di bàyyi. Moo tax yonent bi waxoon ni ihfadillaha yaxfaduk, ihfadillaha yaxfaduk, wattul Yàlla, Yàlla wattu la. Naka ngay wattoo Yàlla? Mooy tënku ci li Yàlla bëgg. Yàlla subhanahu wa taala nan lay wattoo? Mooy sàmm la, aar la, defal la tawfiq fi dunya wal axira. Bokk na ci li ëpp solo te fa la ñuy mujjee ci point bi, mooy nit ki ut li nga xamante ni mooy as-suhbatu saaliha. Bokk na ci li dimbali nit ki, rawatina jamono ji am dafa jamono ju doy waar la, ju perturbé. Bokk na ci li dimbali nit ki, góor wala jigéen, rawatina jigéen, nga fexe ba ut ay àndandoo yu baax, maytu àndandoo yoo xamante ni dañ lay tabbil ci naka sudul noonu. Naam, moo tax ñëw na ci xadis yonente bi salaam ni al mu'min mir'atul mu'min, jullit jullit mooy seetoom, jullit jullit mooy seetoom, jullit jullit mooy mbokkam, ndax kooku daf koy défendre, di ko protéger ci lépp loo xam nag mooy ci lu ci mbaax.
Kenn du ko défendre ci loo xamante ni naka sudul noonu la. Kon loolu mooy li ci ëpp solo pour li nga xamante ni mooy way gëm ci jullit bi, rawatina jigéen, muy ut ay àndandoo yu baax. Loolu dina ko dimbale ci li nga xamante ni mooy mbaax. Kon lii mooy aju woon ci li nga xamante ni mooy ci jëm ci li nga xamante ni mooy ragal borom bi subhanahu wa taala ak naka la ci nit ki di saxee. Bu fekkee li nga xamante ni mooy yeneen dénkaane yi ci toppoon, dañ koy tënk rek, duñ ci def ay faram-fàcce ngir bëgguñu mu gudd. Kon la ca topp ginnaaw ba nit ki ragalee Yàlla subhanahu wa taala sax ci loolu, waaye te muy bëgg te Yàlla tax di bañ te Yàlla tax, lu am solo la. Te loolu mooy njeexitu ragal Yàlla, njeexitu ngëm Yàlla. Maam booy bëgg da ngay bëgg te Yàlla tax, booy bañ tamit da ngay bañ te Yàlla tax, mais bu ko teg ci bànneex bakkan ak parparloo ak fanatique, déedéet. Mais del bëgg te Yàlla tax, di bañ te Yàlla subhanahu wa taala tax. Ku nekk ci lu mbaax nga bëgg ko te Yàlla dongu tax, waaye ku nekk ci safaan nga bañ ko te Yàlla dongu tax. Te loolu lañ tuddee alwala wal bara, di péete ngir Yàlla, waaye tamit di deñ li nga xamante ne mooy ngir Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax doo fekk mukk ñoo xam dañoo gëm Yàlla, seen xol yi fees ak ngëm Yàlla, ñuy am cofeel ci ñoo xamante ni ay weddikatu Yàlla lañ, ci ñoo xamante ni ay noonu borom bi subhanahu wa taala. Kon la ñu waxoon sànq ci ragal Yàlla sax ci bokk na ci ay jeexitam mooy di bëgg te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax. Waaye ni ki noonu bokk na ci li nga xam nit ki war na koo jikkoo, rawatina jigéen, mooy rafetal jëmale ci li nga xamante ni mooy mbindeefu Yàlla subhanahu wa taala. Bul xeeb dara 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 lu baax, même reetaan bi ngay reetaan, même comme da ko yonent sa waxoon ni tabassumuka fii wajhi axika sadaqa, nga tàllal sa kanam muuñ, ndeysaan muuñ ci sa kanam mbokku jul rek, loolu sarax la. Waaw, sarax la. Kon wax dëgg Yàlla nit ki war na rafetal jëmale ci nit ñi, bu mu xeeb dara, même bu amul dara, parce que rafetal jëmale ci nit ñi c'est pas obligatoire ni faaw nga am xaalis, déedéet. Mën koo def ci li nga xamante ni mooy ci sa façon boo xamante ni l'islam digal na la ko, wax lu baax, envoyé message, wax dëgg Yàlla ñaanal ci nit ki, maam bul xeeb dara dara, loolu Yàlla mën na ci yëkkat say daraja. Kon nañu rafetal di jëmale ci li nga xamante mooy mi def Yàlla, waaye ña gën a Yàlla nga rafetal jëmale ci ñoom mooy say jege ñaale, ay wayjur, li nga xamante mooy say mbokk, parce que ñoom ñooy ñi nga xam mooy ñu gën a jige. Moo tax yonent bi salaam waxoon ni li nga xamante ne mooy sarax nga def ko jëmale ko ci sa mbokku jullit, loolu sarax la, yoolu sarax bu rëy la. Waaye nga def ko jëmale ko say mbokku jullit nga xam ne mbokku deret lañ, loolu sarax la ak dox mbokk. Moo tax lu tamit loolu tamit lu jar a bàyyi la, rawatina ñi nga xamante ne mooy ñaari wayjur yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla nit kuy dund fekk say ñaari wayjur ñu ngi dund, war nga góorgóorlu ba bàyyi ci ñoom loo xamante ne Yàlla ëllëg dina la ci yërëm, tàbbal li nga xamante ne mooy àjjana. Ndax ñaari waajur seen àq dañoo foor. Moo tax borom bi subhanahu wa taala bi mu diglee nañ ko jaamu, lam ca teg loolu dong la, waxul ay sëriñ, waxul ay ma sàmbaag ma dembaag ma, déedéet. Fa ne wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Naam, mooy Yàlla li mu atte mooy ñu jaamu borom bañ ko bokkaale kenn wala leen, lam ca teg mooy ñu rafetal jëmale say ñaari waajur. Moo tax ñaari waajur seen àq wax dëgg Yàlla lu foor la, rawatina yaay. Moo tax yonent boo ñëwee ci yonent bi alayhi salaam ni ko kan moo gën a yell ma topp ko, mu ni ko sa yaay, mu ni ko kan, mu ni ko sa yaay, mu ni ko kan, mu ni ko sa yaay, ba mu ñeenteel mu ni ko sa baay. Moo tax ñoom même bu fekkee dañoo nekk ay yéefar di bokkaale Yàlla, Yàlla dafa ni bu leen topp de, waaye nag na nga ànd ak ñoom ci njekk. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa saahibuhuma fi dunya ma'rufan wattabi' sabila man anaba ilay. Bu leen topp de ci bokkaale, waaye nag na nga def njekk jëmale ci ñoom. Kon bu fekkee ñaari waajur lañ lay wax, wax dëgg Yàlla, kon ana ñaari waajur jullit, ana ñaari waajur yoo xam ne dañuy góorgóorlu ci sunna. Tey nag gis nañ loolu ñu bëri dañ cee xaw a saggan ci mbokk yi nga xam ne ñooy ay mbokk pas-pas, mbokk jullit ñi. Wax dëgg Yàlla amaana ñu nekk ci yeneen i mbir gën ko yittewoo ba sàggan li nga xamante mooy seen ñaari waajur. Loolu nag la shakka ni njuumte gënu koo rëy. Kon foofu tamit nañ ci bàyyi xel baax a baax, def njekk jëmale ci li nga xam mooy ñaari waajur yi. Bokk na ci li ëpp solo tamit te ñu bëri ko sàggane ci ndénkaane yi mooy silatu rahim, jokk mbokk. Jokk mbokk tey wax dëgg Yàlla mooy ni yomb na. Jokk mbokk c'est pas obligatoire da ngay dem ba fa ñoom. Naam, bu jàppandee la shakka mooy li gën, mais ci jamono ji ak moyen yi am, xarale yi mën nga cee jokk mbokk. Wax dëgg Yàlla envoyé ci message, woote, rawatina léegi kon xarale yi mën nañ cee woote. Wax dëgg Yàlla loolu occasion la. Ànd ak loolu nga gis nit ñi dañ cee gën a sàggan. Lu tax dafa nekk loo xamante ni mbirum seytaane la. Kon loolu tam war nañ cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, mooy jokk li nga xamante ni mooy mbokk. Mbokk nag dëgg-dëgg bu ñu ko waxee du caay nga dem jokki mbokk. Yonent mu ni dëgg-dëgg mbokk mooy lan? Mooy ki nga xam dañ laa dog, yow nga dem jokk loolu, parce que loolu day wane ne yow wax dëgg Yàlla maam ak set mi ngi ci yow, ak mbaax mi ngi ci yow, jàppaloo kenn loo xamante ni lu ñaaw la, même nit ñi lu ñu la mënti waxal yow nga fayee leen li nga xamante ni mooy lu baax. Kon nit ki day góorgóorlu selon li nga xamante ni mooy kattan ko Yàlla may, ak force bi ko Yàlla may, ak temps bi ko Yàlla may, mu boole ci li nga xamante ni mooy jokk mbokk. Bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy mujjee te waxoon ko keroog, mu nekk lu am solo, mooy nit ki góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, sàmm li nga xamante ni mooy waxtoom, rawatina ci jamono ji ñu nekk. Mu nekk jamono joo xam boo deful ndànk di nga sànq sa waxtu ci loo xamante ni Du la amal li nga xamante ni mooy benn njariñ. Kon lii mooy ndénkaan yi bëggoon indi tey. Incha Allah taala jotaay yi di ñëw ñu yeggale tam ba ñu tàmbale woon ci wàllu sàkku xam-xam ak tamit ci wàllu li nga xamante ne mooy ñaari way dencante yi, kenn ku nekk naka lay tànnee moroomam, rawatina ci li nga xamante ne sax mooy jigéen ak lënt-lëntee ci aju, ba tax tey yu bari du ñu bëgg a dem li nga xamante ne mooy sëy ngir teg ko rek ci li nga xamante ne mooy ay shubuhaat ak ay awhaam, ay lënt-lënt yoo xamante ni wax dëgg Yàlla tërul woon. Kon foofu la ñuy yem incha Allah jotaay bii di ñëw, di ñaan borom subhanahu wa ta'ala dafa ñu tawfiq. Hada wallahu ta'ala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.